Allah, parce que xam nga imam, tey ji nga ne sa xutba yi nga doon def yëpp, non, bu tey moo ma ci dàqal moom, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que tey li nga waxtaanee ci affaire miskin noonu lu am solo la, parce que Yàlla moom moo ne ataamil miskina wal musallina allazina hum an salatihim saahuna allazina hum yurauna wa yamnauna mauna. Kooku Yàllaa ko wax, lu dëgg. Moo tax li nga ci ñëw nag am na solo, parce que loolu dafay baax ñu koy wax réew mi pour ñu xam loolu.
Tarixa man loolu man xam naa ko. Yàlla moo ne képp kuy lekk alalu miskin, yaakaar ne mucc nga, bisu penc di nga ko digaaleeg moom.
Waaw.
Man loolu man xam naa ko.
Ah, kon baax na.
Waaw, xam nga xam naa ko.
Waaw.
Waaye am na beneen bu ma waxtu duggoo foofu. Lan moo tax waxoo ñuy reetaan di la jàkkaarloo yow di la ree te du dëgg ci ñoom?
Waaw, yow li nga bëgg wax foofu
Ah, yow dugal boobu yow ak ñu mel ni yow yéen a tax may wax. Tarixa lan la? Man dama lay laaj lan la? Yow lan moo tax nga bëgg a compliquer sama dund? Man laa bëgg a xam.
moo fi indi wax jooju tamit.
Ankay man yi ngay def yëpp man xam naa ko. Ah, wala yow da ngaa yaakaar ne léegi xeeb nga dugg sama biir kër de, léegi duggatoo yam ci, da ngay dugg indaale saafara di suy ci biir di suy ci biti. Ndax lan? Yow imaam gi ma nekk nii nangul li Yàlla dogal.
Ah, bu wax loolu imam yi tamit.
Ankay nangul li Yàlla dogal. Bu dee imaam gi man la ko Yàlla def, ah, loolu la nit da ngay nangu. Loolu laa bëgg nga xam ko.
Imam, yow xam nga da ngaa comprendre.
Comprendre comprendre.
Yaa ngi dégg? Man boo gisee sa kër man muy ma fay suy saafara, yaa ngi dégg? Mais pour Salatan sa doom ñëw rek la.
De lan pendel?
Non, pour Salatan mu ñëw la.
Déedéet, man pour pendel laa wax. Léegi sax xam nga lan la, comme que da ngay suy pour sama doom ñëw, léegi nañ ko bàyyi, mayatuma la dara, dootuma la may.
Ah, imam, looy wax ni? Imam, xam nga yow da ngaa comprendre, da ngay déglu ma expliquer la.
Comprendre ma, expliquer.
Xam nga Yàlla suñu borom boo koy ñaan code la. Non non, si parce que Yàlla suñu borom tey su ma ko doon ñaan naan ko damaa bëgg pendel ñëw, bu boobaa mën na ma bañ a nangu sama ñaan.
Waxal rek, waxal rek.
Yaa ngi dégg? Moom moo tax na ma ñaan ma jaarale ko si Salatan pour mu nangu sama ñaan, parce que bu boobaa su ma ñaanee ci pendel dama lay tooñ, te nag xam nga ne weeru koor lañ nekk, man damaa bëgg nga baal ma ak loolu laa bëgg.
Gis nga lii mooy dama rey la jaale la. Man li ngay wax dara nga ci gëmul, ndaxte danga may reetaan fekk sama defet rek ngay wër. Yow lan moo tax nga bëgg chaque jour di ma teg fitna, di ma teg fitna, di yee fitna chaque jour? Loolu pour lan la? Yow bëggoo sama noflaay mukk? Ah, loolu daal bala ma koo gëm moom da nga koy waat ma xam ndax dëgg la am déet.
Wallahi li may wax dama ni la billahi li may wax lépp dëgg la, maa la wax lii.
Waat ko bu baax ma dégg man bu baax. Ah ah ah, kon baax na, kon baax na, baax na.
Ah imaam, yow tamit nag sama waay nga. Ah
Mënoon nga ma koo teel a waxee nii nag ma comprendre.
da ngaa comprendre.
Ah déedéet déedéet, boo ñëwee di suy rek te expliqué woo ma, man du ma comprendre.
Xam nga yow imaam, yow sa ñaan dafa direct ba mu ëpp.
Waaw
Yow da ngaa direct ba mu ëpp, te Yàlla boo koy ñaan des fois dafa am ay code.
waaw, wax nga dëgg, ndaxte suñu borom mën nga koo ñaan ndox, xam nga mën na la koo may, mais da lay jox peel ngay gas di gas di gas ba génnee ndox.
Ah mais waaw waaw gis nga. Waaw waaw,
Xam nga loolu lu mu ci jubloo? Boo ko ñaanee foofu la lay jaare pour xool ndax yow ñor na la wala ñoru la.
mu ngi noonu.
Waaw, ah mënoon nga ma koo wax bu yàgg.
Kon yaa ngi soo comprendre ma la.
Ah waaw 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 waaw, bi nga expliqué comprendre na, comprendre na.
Yow sama waay nga yow tamit nag. Ah man damaa bëgg sa doom.
Léegi daal boo fexee ba pendel ñëw ma may la salatan.
Ah ah jeex na, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, baax na.
Man maa la ko wax, loolu maa la ko wax. Bu dee loolu rek la kay moom cey sa waay.
Ah
Ah man waxee woo ma ko woon nii, soo ma ko waxee woon nii kon kay juboo nañ bu yàgg.
ah loolu laa si jublu nag.
Loolu kay boo ko defee ba pendel ñëw, lii ma la wax dinaa ko def.
Ah ah jeex na. Kon yow comprendre nga ma, yow comprendre nga ma.
Bu dee loolu rek moom jeex na. Del suy, del suy.
Kon baax na.
Ñëwal del suy.
Maam, yow lu tax nga bàyyi sa bopp bi mu weex nii? Doo ko ñuulal wala nga fuddan ko?
Yow li ñuy wax ci sa ndof li du dañ mukk. Yow mag mu toll ni man ku ko fekk muy ñuulal boppam loo koy wax? Màggat gu mel ni man nan lay dox di ñuulal boppam?
Nee nañ mag su bopp bi weexee rek day jege dee. Kon yow maam, yow léegi nga dee.
Ay laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sama maam day dee.
Ay yow doom, li tax jomb ngaa wax lu baax. Su booxul ma la wala xawtuma la. Waay waay, Yàlla nga dee, Yàlla nga dee bu ko waay yow.
Yéen la ma tax boo leen nekkee mag, ah, bu ñu leen waxee dee rek ngeen ragal ko.
Waaw, déedéet waay, déedéet déedéet déedéet. Ah waa mat waay waay, bu ma ne bàyyi.
Bàyyi.
Ama looy def ci kër gi?
La ilaha illallah. Ay waay, man coono àdduna gën na maa dikkal waay. Ah waaye Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag moom, ah tey jii moom li nga ma choisiral moom dara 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 laaj soxlawul. Ah man maa ngi jooy Pendel bëgg mu ñibbisi si kër gi. Léegi nag Pendel ñëwul nag, yow yaa ñëw. Amar, man lan laa lay doyee? Amar, kër gi boo fi nekkee coono guddi coono bëccëg. Man lan laay doyee Amar? Amar, man lan laa lay doyee ak loo fi def? Ah Amar, waaw waaw, déedéet nag waaye di nga fi mu nekk nii nag moom toogaay amatul. Tarixa nag suy yi mu daan suy yëpp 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 bii ma ci gën a naqari. Man damaa saxle am ah waaye tey ji du ma tëdd ci lal te gisuma tarixa. Maa ngi fa laa jëm laa la wax nii dina suyaat yow nga dellu Pendel ñëw. Loolu moom na la leer nañ.
Yow maam, yow la ma tax ko saa bàyyi man ñëw naa. Ah maam, yéen kër gi ñëpp a katakeere. Yow maam, da ngaa katakeere, saa yaay daa katakeere, moom mi dem ah toggulul saa baay ndogu ak xëdd mu dem. Saa baay moom mooy imaam bi, man maay buur bi. Ah saa baay daa katakeere, man tamit damaa katakeere. Yow waaw maam, saa baay moom kañ la katakeere?
Yaa ngi doog a wax wax ji ba sa ndey ju dof jooju dawee yóbbuwaale sa mag ju jigéen ji. Keroog la sa baay këti kay ne ba yow ay dàllam di dox ak moom ci trottoir yi mbedd. Maa leen bañ.
Moom dégg naa saa baay weer bee passé moom wooruloon. Yow naka ngay nekk imaam wooroo ba pare ngay jiite ñoo xam ne dañoo woor? Waaye bu ko Yàlla jàppee nii la koy def nii, dina ko dóor rek.
Wax ba fee waay.
Pour vous abonner, cliquez ici et cliquez la cloche. Merci.
أرحب بك يا شهر رحمة. أرحب.